Yoonu murit, bu ñu ko waxee, xel yépp daj Sénégal. Waaye loolu nag lu war la, ndax ki ko sos du keneen ku dul Xaadimu Rasuul mi nga xam ne jàng na jàngaat soog a ber daara boppam.
Tariqa muridiyya kay, ki ko sos ci boppam mi ngi bokk ci famille boo xam ne bii naka jekk ay xaadir lañu woon depuis suñu maam ju mag ji ñuy tuddee Maaram. Ñu ngi wax sax ne moom mi ngi dugg ci yoonu xaadir ci 1737 ci Kokki. Maanaam ki ko doon jàngal ci Kokki moom moo ko joxoon wird woowu. Li tàmbalee ci jamono jooje ba ci jamono yi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo sos yoonu murit, famille boobu musta nekk leneen lu dul xaadir. Sëriñ bi ci boppam bi dafa mel ni wirdu xaadir la njëkk a jël, moom la ko baayam njëkk a jox. Gannaaw bi nag wax nañ ne jël na yeneen wird, lu mel ni wirdu Chadiliya. Chadiliya benn tariqa la bu jóge ci Afrique du Nord, surtout Égypte. Jël na fii itam wirdu Tijaan. Lu jiitu nag muy sos wirdu boppam, muy wirdu bi ñu tuddee wirdu murit. Naa ci benn manuscrit bu Sëñ Tuubaa ci boppam bindal boppam, muy wax ne ba muy am 20 at booba taalibe xaadir la woon. Donc buñ nangoo ne mu ngi juddu 1853, boo ca tegee 20 at, ça fait 1873. Donc ba 1873 mi ngi jàppe woon boppam taalibe xaadir. Il faut dire que il faut nga tegaat ci 10 at pour mu commencer xalaat, tàmbalee xalaat defee fi boppam. Donc vers 1883, te xam ne ni 1883 ci la papaam génn àdduna. Alors li fi papaam nekk lépp, il était mi ngi nekkoon xaadir. Léegi bi fi papaam jógee ba am benn at, donc soit 1884, ci la commencé daal bëgg a sos yoonu yarinu boppam ko moom moo remplacé papaam ci njàngale. Donc 84, 85 ci la dem ba mu yàgg daal mu gis ne njàngale rek ci niñ ko daan defee naka jekk doyut, faw nga dolli ci jéem a yar ji ngay jàngal. Alors foofu nag la waxtaanee ak ñi doon jàng, parce que ñi doon jàng ñii ñoom dañoo ñëwoon pour jàng rek dem seen yoon, ñii peut-être doon nañ nangu ñu dolli ci njàng mi leneen. Alors nag mu yëgal leen nag ne leen à partir de maintenant dootuma yem rek ci jàngale, mais dama ciy dolli yar. Koo xam ne kii jàngale moo la tax a jóg, mën ngaa dem seeti feneen. Koo xam ne kii nag bëgg nga ñu dolli ci yar, lu neexee toog.
Si ñu toogoon nag mën nañu cee lim Adama Sall, Adama Gueye, Cheikh Ibra Fall ak ñeneen ñu mën leen a jàppee rek ndëgërlaayu yoonu mouridisme.
C'est à partir de 1904 que lañ mën a wax ne ci la yoonu murid juddu, puisque aw yoon liy màndargaal juddu yoon mooy créer werd bu bees. Maanaam kenn mënut a wax ne nit ki créé na tariqa bu fekkee amul werd, amul werd bu muy joxe. Donc fi mu créé werd, foofu la ñuy wax ne mooy date de naissance officielle de la confrérie mouride. C'était en 1904 en Mauritanie, pendant son séjour en Mauritanie.
Ngir taxawal tarixa bi nag, Serigne Touba dafa sukkandiku ci soufisme, fexe mu dëppoo ak nekkinu askan wi. Loolu nag jur xeetu ngëm boo xam ne am na sax ñu muy jaaxal.
Sëñ Touba ci moom dafa am ñaari niveau yu muy waxee. Am na discours boo xam ne bii c'est un discours tout à fait orthodoxe et donc mën nañ ne scientifique, si vous voulez. Loolu mooy yi nga xam ne da ko bindoon pour jàngal ko nit ñi, pour nit ñi jàng ko. Am na itam nag yeneen écrits yoo xam ne yi c'est mystique, c'est métaphorique, ah yoo xam ne daal day mel ni boo amutug dégg lool mën nga cay dégg lu ëpp li nga xam ne moom la ci borom bëgg a waxe. Maanaam bi mu nekkee ci géej gi, pendant son exil, bind na lu bari yoo xam ne yi bind ko woon pour ñu jàng ko. Foofu lay waxee ay affaire may yi ko Yàlla may nangam nangam nangam, mais yooyu bind ko woon pour ñu jàngale ko. La preuve est que moom bi mu ñëwee ak ay keesam, parce que bi mu dellu si jógee ci exil bi, dafa àndaale bagage yu bari. Mais kenn ci ay biographe am, surtout doomam Sëriñ Bachirou, nee na moom dafa waxoon ne kees yooyu bu ko kenn ubbi, dañ ko bàyyi foofu, parce que li ci nekk moom la concerné ak Yàlla, donc jarul mu koy ubbi. Malheureusement bi mu fi jógee ñu ubbi ko, te ci kees yooyu nag lañ jëlee ay may yoo xam ni boo ko jàngee te nekk ko tàyyel wala nga gàtt xel, da nga defee ne yow jërul sax ngay jaamooti Yàlla, puisque bu fekkee murid nga rek, ki nga xam ne moom nga aju ci moom defal na Yàlla loo xam ne ñëpp xaj na ci, donc c'est pas la peine ngay sonal sa bopp.
Loolu yépp murid yi teg ko ci xër gu ñu xër ci Serigne Touba ak waa këram ñi nga xam ne suñu professeur bi ñaax na leen ci taxawal fondation ngir yoonu Xaadimu Rasuul bi gën a wéy ci anam yi mu gën a selle.